Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm, mbokki internet yi di safoo di seetaan Buzz M TV. Mbirum Sweet Beauté, kii di Ousmane Sonko yónnee na bataaxalub ñàkk àndam si atte bi ñu ko jotoon a def. Léegi leer na, kii di Ousmane Sonko yónnee na bataaxalub ñàkk àndam si atte bi ñu ko njëkkoon a def, comme li ñu xamal que ne nag xamuñu fu mu nekk, mbirum contumace si mbirum Sweet Beauté. Kon bés bu ñu sukkandikoo si wàllu yoon, at bu njëkk ba day daal di naax saay, ñu war a taxawalaat beneen atte. Kon mënees naa jàpp ne kii di président Ousmane Sonko, bu ay jongante amoon tey si réew mi, amul lenn lu ko si mën a tere bokk, moom président Sonko. La gën a xam le ne kii di Antoine Félix Diome nag dafa yëkkati ay kàddu ginnaaw ba nga xamee ne nag daal dinay ko nàmmee kii di président Ousmane Sonko depuis fële sa Sébikotane, Sénégal. Nag ñu bëri di ko naqalu, tax ñuy def ay manifestation yoo xam ne daal dafa ànd ak, maanaam dafa rax daal ay cocktail yoo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo. Lu ni mel tax moom Antoine muy wax ne nag ñoom ndaw yi nga xam ne ñooy jëfandikoo lu ni mel dañuy masqué wu di wax que ne nag cocktail yooyu nag dañ koy tuddee li nga xam ne moo di café Touba, maanaam daal buñ siy jaar duñ jaar si tur bi pour bañ ku leen ràññee, ku ràññee liñ bëgg a wax, waaye café Touba lañ koy tuddee. Lu ni mel nag tax askanu Sénégal ñu bëri nag di ñaawlu lu ni mel, ba tax réseaux sociaux yi foo dugg lu ni mel ngay gis ñu koy wax. Mbir mu daal naqari na leen loolu, ki nga xam ne moo di ministre bi waru woon a wax lu ni mel.